Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, vraiment di leen jox seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax a baax teew fii tey ci li nga xamante ni moo ñu fi dajale, muy déclaration bu président Doudou Diagne ci li nga xamante ni mooy Ligue de Dakar bi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Ñu ànd ci nag vraiment ak coalition Bira bi nga xamante ni, comme ni mu ko waxee, ni ko Beuz waxee léegi, ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu àndandoon liggéey ko. Yaakaar naa fii la président Bira toog def déclaration ci fédération bi ñu jëm, ba Yàlla suñu Borom defal ko ci ndam. Kon bu président Doudou Diagne Diecko ñëwaatee bëggaat li nga xamante ne mooy Ligue de Dakar, ñun coalition bi yëpp ñu àndaat en masse pour jàppale ko, pour que tey mu mën a jël loolu nga xamante ne mooy coalition, mooy Ligue de Dakar bi. Kon sant Yàlla la. Ñuy nuyu ñi fi toog ñëpp, vraiment di am contentement bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom yóbbu ñu si ak jàmm, Yàlla may ci ndam. Daanaka mën naa wax Beuz wax na lépp, ndax làmb dafa toll moment boo xamante ni dafa laaj ay réflexion. Làmb dafa toll moment boo xamante ni dafa laaj mu amaat, gën a amaat taxawaay ci réew mi. Fii mu toll nii tey jii nii, boo dee xool, bokk na ci activités yi Sénégalais yi gën a bëgg, li xale yi gën a bëgg, parce que tey arène nationale, heure bu làmb amee, da ngay xool ñaata xale ñoo fay daje, te xale yooyu fa daje ñooy avenir réew mi. Tey Sénégal nekk na benn dëkk boo xamante ni ñëpp dañu xamee sport, mais sport bi fi gën a nekk, sport bi gën a dugg ci xolu nit ñi, nga xam ne sëriñ si dañ koy seetaan, jigéen ñi dañ koy seetaan, mag ñi di ko seetaan, xale di ko seetaan, mooy làmb. Kon làmb tey bu jógee ci li nga xamante ni mooy CNG dem ci fédération, jógee fédération ñu war a dem ci Ligue de Dakar. Ku ne xam na ne Ligue de Dakar mooy organiser làmb yi, parce que làmb bu ñu ko dee wax, daanaka mën nga wax bu dee à 80, à 100 %, 80 % yëpp mën nga wax Dakar la. Fii la ñuy organiser combat royal yi, fii la ñuy organiser miss yi gën a mag bu dee ci lutte simple, daanaka fii la ñuy organiser lépp. Rawatina nag drapeau chef de l'État bii ñu jëm, nga xamante ni Dakar moo ko nar a organiser. Kon Ligue de Dakar nekk na benn secteur boo xamante ni tey jàpp naa ne tey ñun waa coalition Bira bi nga xamante ni man dama ci gis ay têtes yu dal sama xel, parce que tey làmb bu ñu ko dee dafa am ay têtes yoo xam ne saa yoo leen séenee sa xel day dem ci làmb, kenn du leen natable, parce que seen activité yëpp làmb la. Kon ñooñu bu ñu àndee joxante loxo, jàpp naa ne war nañ mën a gagner lépp loo xamante ni teg nañ ko ci làmb. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu si jàmm. Amateurs yi, Beuz mu ngi wax léegi, mais amateurs yi dañoo am toujours lu ñuy joyante ci làmb, mooy bu ñu sañoon tey insécurité denc làmb, parce que nii may waxee nii bokk na ci actualité yi gën a tax ñuy wax ci làmb, muy insécurité. Suba war nañu dem recevoir, rencontre ki nga xam ne mooy gouverneur, te loolu yëpp li ko waral mooy insécurité yi booy yi di def. Te bokk na ci li amateur yi gën a naqaru, ndax amateur mën naa wax ni tey du yàq làmb, amateur du saboter làmb, amateur mooy jënd billet bu cher. Kon ñooñu tey jii nii bu ñu gisee ñoo xam ne dañuy ñëw ci biir làmb di taachal làmb, di yàq làmb, di yàq image làmb, ba tey sponsor yi mën a daw, loolu nekk na loo xamante ni tey ñun waa làmb duñ ko rafetlu. Rawatina arène nationale bi nga xamante ni tey dañu ko jox, mu nekk budget 32 milliards, nga xam ne bu ñu koy investir Pikine, ñu bëri ci population Pikine dañu bañoon, ñii ne non, dañ ko fi ñu teg, nañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy Diamniadio. Ñu guerre ak ñoom ba jox leen ko, parce que damay wax ne làmb mérito nañu salle yu mel nii. Pourquoi pas tey salle yu mel nii làmb di fi daje, ñuy def ay rassemblement, di def ay forum, comprendre nga, di def ay séminaire, di waxtaan ci li nga xamante ni tey mooy projet yi nga xam ne làmb teg na ko. Parce que làmb dafa war a jógee ci niveau bi mu egg ju nekk nii dem ci beneen level, parce que fu 100 millions di génn, 200 millions di génn, bientôt 1 milliard, nekkatul caaxaan. Chaque jour dama koy wax, boo xoolee wàllu presse bi tey, ku ci mel ni suñu père Bécaye, référence la tey ci làmb. Ku ne gis na tey doom yi nga xamante ni tey ñëw nañ jël relève yi, keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu. Ñaata jeunes ñoo nekk ci biir presse bi tey di ci liggéey, te làmb nekk seen gagne-pain? Jeunes yëpp tey jii nii ñëwaat nañ ci làmb jàpp. Te bu làmb bu njëkk ay mag rek ñoo ko doon seetaan. Man dama naan seetaan làmb ba ñëw di nëbbatu sax, di ma wax sax làmb laa demoon, ndax boobu ñu bëri dañ naan làmb affaire paa la. Tey jeunes yëpp bëgg nañ dugg si làmb, ku ne bëgg nga doon Modou Lo, ku ne bëgg nga doon Balla Gaye. Kon làmb liggéey la, liggéey nag ñëpp ñu ci nekk dañ koy sàmm, respecté ko, honoré ko, ba nga xamante ni tey dara du ko yàq. Kon encore une fois ñu ngi apporter suñu soutien le président Doudou Diagne Diecko ci Ligue de Dakar bi, ak yaakaar naa tête yi nga xam ne gis naa leen ci biir coalition Bira. Di wax aussi tamit suñu ay adversaire, man dama jàpp ne fi mu toll nii làmb fi mu toll soxlaatul adversité, li mu soxla mooy ñu ko jëmale kanam, ñu ànd liggéey. Nañu ñëw boot ko ci li nga xamante ne mooy coalition Bira bi, ñu ànd liggéey, jël li nga xamante ne mooy Ligue de Dakar jox ko président Doudou Diagne mu liggéey, ñu ànd ak moom pour fexe am ndam. Parce que làmb fi mu toll moment bii mooy fu mu wane boppam am ndam, mais tollootul ci ay rivalité, ay coow, ay nii naa nële. Non, non, nañu boole suñu doole ànd liggéey. Te ñii ma gis nii pare nañ pour liggéey, parce que groupe boo xam di nga ci gis promoteur, di nga ci gis manager, di nga ci gis ki nga xamante ne mooy président écurie, di nga ci gis amateur, di nga ci gis président yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci biir entraîneurs yi, gis ci président manager yi. Yaakaar naa loolu mooy làmb, ndax làmb boo ci génnee ñii daanaka dara destu fa. Kon jàpp naa ne tey liggéey bi fi mu toll mooy ñu joxante loxo, ànd liggéey pour que tey làmb jógee ci niveau bi dem ci beneen niveau, cachet yi gën a yéeg, mbër yi gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, vraiment manager yi gis seen bopp, mu jëm kanam. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di wax ne sunu xel dal na te sunu xalaat naxuñu, ndax bari na candidat yu ma woo. Suñ ma woowee dañ naan ma lan nga bëgg, waaye bi ma président woowee wax ma programme am te ñëw fii dégg li nga xam ne moom la Beuz wax, sama xalaat naxuma.
Maa la ko wax.
Te Doudou Diagne bi ma ko xamee léegi ëpp na 20 ans, ci lu baax laa ko xam. Te dama yaakaar ne sax bi ngeen di fal Doudou Diagne ci rawaanu Dakar ngeen ko jëlee, ndax Dakar kenn mënu fee fal koo xam ne santul Diagne. Kon nag yaakaar naa ànd ngeen ak rawaanu Dakar.
Moom mbokk de.
Waaw, di wax nag làmb dafa am ay feebar, feebar yi mu am ma toog fii dégg bu ci nekk li ko war a saafara. Kon nag sunu xel dal na, sunu xalaat naxuñu.
Loolu kañ lay doon? Arène nationale le 8 la fa woote. Waaye nag l'homme le plus informé kii biir palais sax la ñuy añee xam na ko. Damay gañ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di rafetlu jotaay bi ak toogaay bi ak bi ñu ñëwee ñu fi fekk. Wax ji nag du bari, comme gars yi wax nañ lépp. Dafa am fu ñu jëm muy Ligue de Dakar. Ligue de Dakar nag dafa am lu ko jiitu, ndax dañ dem élection fédération ànd ak coalition Bira gagné. Nit nag écrit laay waxal, ndax nit boo ko joxee état da nga koy jox assemblée mu mën a gouverner. Te boo jàkkaarloog sa nawle dóor ko dóori biram pend njéeme yi ba nga xam ne seetaankat yi sax dañoo leen neew yi seen yaram yi, ñu ñëwaat di leen ni àbbu yar bi ngeen leen dóoree woon, ku am xel waroo leen ko jox, ndax nag boo leen ko joxee dañuy fayu. Te dafa am loo xam ne làmb soxlawu ko, làmb soxlawul giitangaas, soxlawul xiiroo ŋaayoo. Te am na si ñoo xam ne doxal làmb taxul leen a jóg, dañu ñëw pour jël ci revanche dóor yi ngeen leen dóoroon ci fédération bi. Ñooñu nag bu ñu leen joxee ligue bi dañ ciy xapp suuf lu nit ñi bëgg a organiser ñu ne du fi amee. Kon écurie yi bu ñu bëggee sauver seeni lutteur ak seeni doom ak seeni jarbaat, nañ ñëw ci coalition bu baax bi. Man ñëpp xam nañ ne candidat la woon, dama ne woon damay présenté wu président Ligue de Dakar, ndax nag candidat yi ma xooloon, ñi ma déggoon ñu postulé wu yëpp maa leen ëpp xam-xam, ëpp leen niveau, gën leen a mën a yor làmb.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu daal loolu la dogal. Waaye ba ma gisee Doudou Diagne ñu ne moom la coalition bi samp, ma xam ne nag ku lu aj ku lu ajjee ko gën ëpp.
Ànd ak Ibrahima Faye.
Ma xam ne kii lu may bëri bëri xel ak xam-xamu làmb moomu ko ëpp ak pexe, moo tax ma nangoo topp ci ginnaaw. Xam nga ne man su ma toppee ci ginnaaw nit rek làmb ji kenn warul am looy xalaat, ndax nag kii dafa yàgg ci làmb, yàgg soutenir làmb, defal làmb lu nekk. Tey boo xoolee coalition bi tet yi fi nekk, Aliou Ba, ñun bi ñu def formation 2016 ñoom ñoo ñu ko defal. Ñi nekk ay borom xam-xam, Fall Yaraax mi toog fii léegi, Père Pala demal defal làmb lu nekk, Fallou Ndiaye, Ibrahima Faye
Fallou Ndiaye ndaanaan.
Ibrahima Faye Beuz bi nga xam ne bi làmb amee jafe-jafe sponsor, moo ñëw créer sponsor boo xam ne mooy sponsor leader.
Bébé wiw.
Tet yooyu nag bu ñu bokkee ci coalition, yaakaar naa nit ñi jarul ñuy tiit, nañ présenté wu rek. Man yaakaar naa ne wax naa ko yeneen candidat yëpp, bu ñu toogoon ci plateau man ak ñoom kese, ku ci nekk nga indi principe yi nga am ak xam-xam bi nga am, buñ ma convaincre ñun ñëpp xam naa ne dinañ leen dem topp seen ginnaaw, te gisuma ku ma fay convaincre.
Oh.
Kon nag fii mooy coalition bu baax bi, muy coalition Doudou Diagne président. Am na sax ñoom seen biir am na ñu commencé daw, ndax yenn documents yi ku koy dugal da nga bëgg ñu rejeté la pour daw la. Yooyu ay stratégie bu non, yooyu ay stratégie yu ñu teg seen biir la, ndax mënoo dem fédération dugal kayit yu normal, nga ñëw ci ligue di tay taylu di dëggal ay faux document bañ lay rejeté. Ñooñu daw daw la, waaye système la ñuy dawee, ndax nag fajar dóori 9 heures neexul, nga ñëw ñu dóor la ak télé yi lu ñu bëree léegi, da ngay teg stratégie pour ku la rekale nga daw génn. Loolu jaru ko, ñun ñëpp famille lañ, nañ ñëw toog waxtaan ak ñun, ñu cër leen, joxanteeg ñoom loxo, ñu xam ne fii mooy coalition bu baax bi, fi la te di nekk président Gora Ndoye, Saliou Ba, Fall Yaraax, Père Pala, Fallou Ndiaye.
Waaw.
Vraiment lamb nag kenn du gis numéro 1 di ànd ak numéro 2. Nañu fair play, xam ne li Yàlla dogal dogal na ko. Coalition Bira ñoo gagné fédération bi, ñu ñëw solliciter leen, jox ñu ligue bi, ñu defar làmb.